رب العالمين مع الأمين والأمين والغدا
Ak am la mu bëgg faaw faaw. Laysa yafuusu du tuufu, mooy du am bil mu naa ci mébét ya fii abadin ci faw, illa lësi ndare ka nga xam ne alima xam na daa taxabudin mbir mi boroomuk jaamu Yàlla. Mu ne li ñuy wax am lépp loo doon mébét ak ngéejoo, loolu daa jafe. Mu ne nag ka ko Yàllay may mooy ko boole yaar, xam xam ko am njariñ te di ko jëfe ngir Yàlla kese. Ku boole yooyu yaar daal, xam lu baax te di ko def ngir Yàlla, xam safaan ba di ko moytu ngir Yàlla, kooku la Yàllay may am lépp lu mu bëgg, jot ci lépp lu mu doon géejoo. Yàqoo duxoo dana ko wommat alxilmu xam-xam ba maxal xibaadati ànd ak jaamu ga, ila salaamati jëm ci mucc, maxal saxaadati ànd ak texe. Mu ne ka Yàlla may mu taqoo xam nga am njariñ ak jëf ji yiw moom, xam googee ak jëf ji yiw joojee fu mu toll moo koy womat rek jëme ko ci mucc ak texe, xam ne moom mu nga jëm rek ci mucc ak texe faaw faaw. Xul waxal alxeer aw yiw xay suqulta foofu waxe, was mut te nga noppi am dararin ways lor. Laa tantiqan bul tudd bi fii ko ci sa gimiñ illaa bi durari dara ci ay wurus yu dur, wax yu mel ni wurus yu dur. Laa tushxil bul soxlaal, man na it laa tushxilil lisaana bul soxlaal al lisaana làmmiñ wa bil fodooli ci caaxaan, wa mil na nga jeng xan mafdooli wëris lañu gën ilal faadili jëm ci aji gën ja. Mu ne kon dénk naa la bala ngaa wax rek seet la ngay bëgg a wax, bu dee aw yiw nga wax ko, bu fekkee du aw yiw amul tuyaaba nga noppi. Del wax rek wax ju sell ju rafet mel ni wurus, mbaa nga téye saw làmmiñ. Na nga moytu lool lool nag waxi caaxaan, loo nar a caaxaane bàyyi ko te wax lu am tuyaaba. Saw làmmiñ danga koy jéem a saxal ci wax lu am tuyaaba bala mu laa yóbbu ci wax lu amul tuyaaba, ni ki xeeti caaxaan rek. Xud jàppal almanaafixa njariñ ya, wa daxante nga bàyyi diddaxa seen safaan ba, wa bi'te nga jaay albidaxa bidaaya bi sharxi Mustafa naa ci yoonu sunu Mustafa mi. Mu ne dangay xam la baax te am njariñ nga jàpp ca bu baax te bañ a geesu nag safaan ba, mooy la amul njariñ mbaa lay lore. Mu ne it jaayal bidaa jënde ko topp sunna, fexeel ba sax ci sunna si ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tey moytu safaan ba moo di bidaa. Yaa taaliban yow aji sàkku ridal ilaahi ngërëmal buur ba, wa rasuli ak yonante ba, wa yëpp tax itam muy sàkku naylal mun naa am mébét ya, wa xayri suulin ak ngën ji paju aajo. Ridal ilaahi ngërëmal buur ba, wa ridan nabi ak ngërëmal yonante ba, fii xamali nekk na ci jëfe bi sharx yi ca yoonam wa al mardi yi wa di wuñ gërëm. Mu ne yow mi ne dama bëgg ngërëmul Yàlla ak ngërëmul yonante bi, dama bëgg am paju aajo faaw faaw, na la wóor ni loolu lépp yaa ngi koy amee ci taqoo jëfe sunna. Ngërëmul Yàlla ngërëmul yonante bi mi ngi nekk rek ci topp ndigal te toppee ko na ko yonante bi indee, bañ a laal bidaa, sax ci yonante bi indi muy sunna su sell sell. Loolu ci ngay amee ngërëmul Yàlla ak ngërëmul yonante bi, ci ngay amee lépp loolu ngéejoo, ci ngay amee ngën ci pajug aajo. Ikraamu dil jalaali teraluk boroom màgg ga, wal ikraami ak teral ga, maxaa far na xanaa man coonab ka nga xam ne faasa tuufu na bil maraami ci cakkutéef la. Mu ne lii ma la digal te mooy Sax ci sunna dañ koo bàyyi faaw rek mu indi ab coona, coona mënu caa ñàkk. Waaye nag bu la Yàlla fayee teral la nga fàtte coono ba nga sonnoon. Wa ji na ngay jubale kullaka sa lépp di rabbika jëm ci sa boroom alkarimi bi aji tedd, yàqut kon mu womat laka jëmee ci yow al ajra yool ba, wa yuk sirte kon mu baril xullaka sa lu néew la. Da ngay fexe ba jëmale si lépp ci Yàlla, kon mu fay la ngën ci fay ba noppi loo bëggoon a barile te fekk nga néewle ko mu may la ko may, mu jox la ko jox mu bare bari ba nga yéem. Kon daal boo dëgmalee sa boroom ak sa lépp bañ a bàyyi dara, Yàlla fay la ba noppi loo bëgg rek mu jox la caa jox ba nga giijal. Wajji na nga jubale ilayhi jëm ci moom maa lépp loo xam ne turiidu danga ko namm, tarbax kon nga tonawu, wala tuxaawil te bul sàkku ëllësi la nga xam ne lam yu bax daganalee fu ko. Mu ne boo bëggee lu baax da ngay ji lu baax, boo jiyee lu baax bay lu baax, lu baax rek ngay góob te mu bari lool nga tonawu lool. Waaye del moytu nag safaan ba, lépp loo xam ne Yàlla bëgg ko mooy rek lu mu daganalut, moo xam da ko araam moo xam da ko sib, bul ko jege. Boo jegee lu araam mbaa lu ñu sib kon yaa ngay ji aw ay, te nag nit lu mu ji bay ko rek loolu lay góob. Falaaxu man texe ka nga xam ne nawaa yéene na alxuyoora yiw ya, wa faxala te mu def leen mu abadun lu ñu dappetal la hindal lësi fa Yàlla mi nga xam ne macha lu ko soob in faxala mu am, in faxala mu defu mooy pirim zahiri mi waaye rek mooy mu am. Mu ne ko sax ci yéene aw yiw di ko def boole ci tabayi, xamal ne Yàlla bind na sa texe muy texe gu sax a sax goo xam ne amut fu mu yem. Xibaadatul lazi jaamu ka nga xam ne xawaa làq na al imaan al imaan wa axawahi ak yaari mbokkam ya, tuurisu dana sabab ba dana joxe al amaana kóolute. Mu nekk boole al imaan ak yaari mbokkam te mooy al islaam ak al ihsaan. Ku boole yett yii al imaan al islaam al ihsaan, xamal ne am nga mucc teeg ëllëg. Li man ñeel na ka nga xam ne laxoo ñeel na ko al imaanu al imaan wal islaam ak lislaam ma axihima ànd ak seen mbokk, maa loo xam ne xadd jamaxa dajale na kulla fadlin bépp nga neel. Mu ne boo fexee ba boole yett yi al imaan al islaam al ihsaan, xamal ne kon am nga lépp luy ngëneel, xeeti ngëneel yi dara rëwula ca, lépp luñ la ëmbal rek jox la. Wajji na ngay jubale fi xaala ka say jëf ila dayyaani jëm ci fayaakon ba bi di talaasat ci leet bilaa xisiyaanin ci lul mooy bilaa xisiyaanin. Mooy na ngay jéem bañ jege ak mooy mukk mukk te sax ci yett yi gëm wéye ndigal te Yàlla rek tax. Yett yooyu daal nee na mooy yett yi ngay doxe jëm ci sa boroom. Kon nag doxal yett yi te bañ a jege ak mooy. Sir na nga dox ilayhi jëm ci Yàlla bi di talaasati ci yileet bilaa tawaqufin ci lul ak taxawlu, bilaa tawaqufin warum te nga sàkku minhu ci Yàlla taqabulan ak nangu. Utlub del sàkku qabulal xaq di nangu pas-pas ba wal aqwaali ak wax ya wal fi'li ak jëf ja min mu'til xataaya ci Yàlla muy aji joxe may ya alwaali kay kilifa. Dafa fetliwaat li mu waxoon ne la doxal yett yi jëm ci sa boroom te bañ a taxaw bañ a dàcc.
Te di ko ñaan nag mu nangul la. Saxal ci al iman, al islaam, al ihsaan, bañ a taxaw, bañ a tàyyeel, bañ a dàcc, te sàkku nag ci Yàlla mu nangul la sa lépp, nangul la say pas-pas, nangul la say wax, nangul la say jëf. Tuub na ngay tuub lillaahi jëm ci Yàlla fii zahirin ci lu feeñ, wa baatinin ak ci lu nëbbu, wa baatini. Yasfu kon sell laka ñeel la almamaru yoon wa muy rombukaay ba, kal mawaatini naka dal ya muy saxukaay ya. Saxal ci tuub tuub gu sell, dellu ci sa boroom, tuubal ko ci biir ak bitti. Boo ko defee Yàlla sellal sa lépp, day sellal sa jëmm, sellal say barab, moo xam foo romb rek di wéy la, moo xam foo toog sax fa la. Kon tuub day tax nga sell, sa lépp sell ba ci say barab sax, moo xam fooy jaar di jàll la, moo xam fooy toog ak sax la, lépp rek Yàlla da koy sellal ndax tuub ga nga tuub tuub gu sell. Xayrul fi xaali ngën ji jëf ya maa la nga maa mooy la nga xam ne uddi ma saxaleef na ko wa waqaxate mu tàbbi fii sunnatil Muxtaar ci sunnas ka ñu tànn xiina ma waqaxa ci waxtoom tàbbee. Yaqbalu dana nangu rabbunaa sunu boroom fi xaaloon ay jëf uxidat yooyu jàppeef na leen min haa ci sunna, wa in lam takku ndéem nekkuñu min haa di bàyyikoo ci sunna nubidat kon wacceef leen. Mu ne jëf ji gën ci jëf yi mooy loo seet ba muy sunna, maanaam li yonante bi santaane nga di ko def nag te sax ca bañ a bàyyi, ndax looy def tey ëllëg nga bàyyi xëy na nga yeex a gis njariñ la, waaye nag jëf joo xam ne ju baax la lu mu néew néew nga saxoo ko moom da ngay daal gis rek njariñ la. Te mu ne kat de seet bu baax la ngay def ndax dëppoo naag sunna am déet, ndax lépp loo xam ne dafa jiyoog sunna Yàlla du ko nangu. Balaa Yàlla nangu dara rek dana ca seet yaar, seet ne jaam bi li mu def dëppoo naag li ngën ji mbindeef andi muy benn, seet tam ba xam ndax jëmmam rek a tax moom Yàlla, bu fekkee jëmmam rek a tax te mu dëppoo sunna nag loolaay tax mu nangu jëf jooju. Ardi na nga gërëmloo rabbaka sa boroom bittibaaxil muttabaxi ci topp kañu topp, wala bittibaaxil muttabihi ci topp yonante bi aji topp Yàlla. Wa bi te nga jaay albidaxata bidaa bittibaaxin ci topp sunna bil xudaa ànd ak jub. Mu ne boo bëggee Yàlla gërëm la danga koy sàkkoo ci topp sunna rek, la Yàlla seet ba yónni ko yonante mu jottali ko, loolaay sunna. Boo bëggee nag ngërëmul Yàlla na nga jàpp ca loolee bu baax. Kon da ngay jaay biddaa jënde ko sunna, mooy da ngay bàyyi biddaa faaw taqoo sunna faaw faaw daal di am ngërëmal Yàlla. Wa haadihi al abyaatu ilay bayit nushrat wisaareef na alayha ci ñoom barakaatu usuliha barakay seeni cosaan. Gannaaw nag wa haadihi al abyaatu dañ caa teg barakallahu tabaraka wa taala door a andi nushrat alayha barakaatu usuliha. Nga xoolaat nag ba xam doo gis yax bu def barakallahu tabaraka wa taala teg ca fiiha door a jàll ci nushrat alayha. Su boobaa kon mu ne yi lay bayit baraka barkeel na allahu Yàlla tabaraka wa taala fiiha ci ñoom, dellu ko leeral nag muy nushirat alayha barakaatu usuliha. Wala xaate ñeel na leen minal asraari ci ay mbóot, minal asraari wal anwaari ak i leer, wal manaafi ak i njariñ, wal xóori ak yiw adduniyawiyat yi ko jug àdduna, wal uxrawiyat ak yi ko jug alaxira, maa loo xam ne la masida déet ndoleen xale yi ci moom.
Wallahu Yàlla taxaala al muwaffiqu mooy kay aji tawfiqale li sawaabi jëm ci jub. Wa minhu te ci moom rek narjoo la ñuy yaakaare ar-rida ngërëm wa tawaab akub yool. Xam nga sëñ bi dafa tënki woon bayit yi hadiis ak alquran, fal yaqul xayran joojee di hadiis ak wafxalul xayra moom la tënki bayit yi. Mu ne bayit yi nag Yàlla daa wisaare barkey seeni cosaan ci seen kaw, maanaam Yàlla daa jël barkey alquran hadiis wisaare ko ci kaw bayit yi, nga xam ne bayit yi li ëmb ci xeeti mbóot ak xeeti leer ak xeeti njariñ ak xeeti yii àdduna ak alaxira mënu fa woon ëpp, mënu fa woon ëpp. Yàlla nag mooy tawfiqal ku ko soob dëppale kook jub, te ci moom rek la ñu yaakaar ngërëmam ak tuyaabaam. Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi dawit takrim. Ña di waroomuk teral mooy dawit takrim. Lil baaqiyaati ñeel na albaaqiyaat mooy way des ya, assaalihaati ya di way baax, asmaun ay tur, tadullukum yooyu da leen di tegtal xalaa nawaalin cig may asmaa gu gën a yëkkatiku. Mu ne li ñuy tuddee albaaqiyaatu saalihaatu, yonente bi andi na ko ci hadiis, tudde leen tur yu yéeme lool yi wane seen njariñ. Waxiye ñoom nag xamsu kalimaatin juróomi baat lañu. Sabxalatun te mooy subhanallah, hamdalatun ak alhamdulillah. Min baadi tayni nekk na ci gannaaw yi yaar haylalatun laa ilaha illallah. Wa baadaha nekk na seen gannaaw takbiratun allahu akbar wa xawqalatun ak laa xawla wala quwata. Mu ne albaqiyaatu saalihaat mooy subhanallahi ak alhamdulillahi ak laa ilaha illallahu ak allahu akbar ak laa xawla wala quwata illa billah. Am nañu ci boole al xaliyul azim, am ñu ko ci dul boole. Kon boo bëggee bool tudd nga ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Asmaa'uha seeni tur xinda nabi fa yonante ba wan naqalati ak way toxal ña. Muqaddimaatun moo di muqaddimaat te muy firi way jiitale, wa mujannibaatun ak mujannibaat te muy firi way soreele bilam ci raayin tul benn werante, wa muhaqibaatun ak muhaqibaat bi firi way wattoo. Mu ne li ñu tudde albaqiyaatu saalihaat ba ko hadis ba andee daa wax ne ñoom day muqaddimaat lañu, mujannibaat lañu, muhaqibaat lañu. Nga dégg nag mu firil la baat yooyu. Tuqaddimu dañu jiital azzaakira aji tudd ja saabiqan mbir mi aji jiitu xadan ci ëllëg ilaa jinaani man jëm ci àjjana Yàlla mi nga xam ne yut yi mu dana saxal arraxada yaatug dund. Li tax yonante bi ne muqaddimaat dañu di way jiitale mooy boo leen di sikkar bu ëllëgee dañ lay jiital ñoom baat yooyu yóbbu la àjjana. Kon muqaddimaat li ko waral mooy kuy tudd baat yi di ko sikkar ngir Yàlla di ko saxal di ko baril, bu bis pencee baat yi ñoo lay jiital jëme àjjana. Tu jannibu danañu sori lal addaakira aji tudd ja naaral kaafiriina sawaras way weddi ña. Tahfazuhu danañu ko wattu wa huwa te mbir moom yuraa def na ko gis fi shaakirina ci biir way sant ña. Li ko tax a tudd mu jannibaat nee na mooy baat yi ku leen di sikkar bu ëllëgee baat yi ñoo lay sorilal sawara ba sawara du la jege du la laal.
Li ko tax a tudd muhaqibaat ba tey mooy wattu gi la baat yi di wattu di la sàmm. Muhaqibaat way wattoo mooy baat yi day wattu jëmm ja koy sikkar di ko aar. Mu ne kon nag sabbih na ngay wax subhanallah, wa hamdil da ngay wax alhamdulillah, wal tuhallil da ngay wax laa ilaha illallah, kabbiran na nga kabbarit mu xaw xilan mbir mi ngay aj wax laa hawla wala quwwata da ëban ci lu sax. Yazurka kon siyaare la alkubaraaw way màgg ña. Mu ne kon nag na nga saxoo baat yi subhanallah ak alhamdulillah ak laa ilaha illallah ak allahu akbar ak laa hawla wala quwwata jooju. Boo ko saxoo day da nga doon ku Yàlla fonk ba nit ñu baax ñi sax ñu màgg ñi di la siyaare. Wal baaqiyaatu as-saalihaatu, al baaqiyaatu as-saalihaat daal junnatun kaaraange la, dañ koy firee pakk la waaye fa jublu kaaraange la. Xan kulli su'in walis lépp lu bon, wa sabilul jannati te yoonu àjjana la. Kon ci gàttal al baaqiyaatu saalihaat dalay aar dox sa digganteeg lépp lu bon, dox sa digganteeg sawara, ba noppi nag yóbbu la àjjana. Talaasamoo na ngeen taqoo sab xalatan subhanallah bi hamdalatin ànd ak sant Yàlla. Min ba'diha nekk na seen gannaaw maxal xazimi ànd ak baatub alxazim sab xalatun beneen subhanallah. Mool bi daa jum na def ko maxal xazimil xasbala, xasbala bi firi xasbunallahu wa ni'mal wakiil, sab xala ngay def foofu. Waxee ñoom allati ñooy ya nga xam ne xaddu xuffifat wayafaleef na leen alal lisaani.